Sëñ Modou Kéemaan laa bëgg a jox benn message, maa ngi ko doon woo, jotuma ko. Dama bëgg moom, dama bëgg sëñ Modou Kéemaan mu siggi ci ki mu doon te accepté ay erreuram, ndax làmmiñ su waxul dëgg fen lay wax. Sëñ Modou Kéemaan doomi nit ku baax la, di doomu sëriñ bu mag jàng. Ñaata nit man ci ku mel ni man ñooy sëriñ dem di tëddante ji te takkuñu, bari na. Mais moom dafa gis soxna takk ko ci farata ak sunna. Li mu def soxna si, man d'accorduma, ànduma ci, supporté wu ma ko, ndax jigéen boo ko takkee mu ëmb, war nga koo dundal, war nga koo yor. Boo ko yorul ba mu dem ay mois, su jigéen ji defee lu bon it, yow def nga lu bon. Loolu fokk ñu teg ci baaraam. Maanaam ku bëgg Sëriñ Modou, lii wax ji mooy jigéen bu baaxee ak bu bonee, fekk sëy mu ngi fa rek, yor ko moo la war. It doesn't matter jigéen ji dafa baax wala dafa bon, loolu affaire am la. Yaa xool ko bon takk ko bu dee dafa bon, yaa xool ko baax takk ko bu dee dafa baax. Lii mooy dëgg, lii la lislaam wax. Xam nga nag man dama jàng, dama am xam-xam, li ma lislaam jàngal rek lay wax. Demantuwuma ci daara ji, dama faa juddoo, yaru fa, màgg fa, ba takk fa jabar, am fa doom. Kon njuumte Sëriñ Modou bi, dama bëgg ñu jël ci benn point. Kenn du takk jigéen mu ëmb ba fi problème di amee benn 30 000 francs, kooku bu ko yaakaaroon dee na. Te ku takk yaa war a dundal, yaa war a yor assurance, yaay faj, rawatina jigéen bu ëmb sa deret. Bii njuumte la. Waaye gis nga sudut lii, amut leneen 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 lu ñu war a mën a approcher sëñ Modou. Sëñ Modou sëriñ la, mu ngi ñaan, dafa am baatin, nit ñaa ngi ko topp, mu am maison production. Kooku minimum jabaram war na laal 100 000 francs, wax dëgg neex Yàlla, mu dundal ko. Su demee ba ëmb, nga mettre ko ci relation, maanaam ci, how do you do that, nga def ko ci nu ñuy waxee loolu, nga teg ko dans une bonne condition foo xam ne dina mën a nekk ci jàmm. Loolooy dëgg, loolu mooy liy dëgg. Mais defoo ko, ndaw si gisatut la, yónnee woo ko lu may benn 30 000 te den la ko delloo. Ci ku am xam-xam, di doomi gor, di kilifa, man Cheikh Ahmed Cissé d'accorduma. Waa léegi ñàkk a d'accord bi ma ñàkk a d'accord ak sëñ Modou dafa war a tax ma toog ci internet di saaga ndeyam, ba dugg ci professionnalisme am ne amul xam-xam, mënta seet, mënta ñaan. Déedéet, su boobaa damay tooñ, and two wrongs cannot make right. Ñaari njuumte dëgg mënu fa am. Sëñ Modou la mu def bon na, mais taxaw saaga ko ndey ci digg internet bi, bay saboté ni ko Yàlla bindee, naan gémmiñam bëñam, loolu tam baaxut. Dugg ci fa muy liggéey dafa suturloo ne dafa bon, dafa mel ni rek Cheikh Ahmed Cissé leen jotal, mais àndalaa buri baaxut. C'est une arme pour xeex, mais kiy xeex dëgg ak kiy xeex ngir dama bëgg a xeex pour faire satisfaire suma bopp du benn. Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu dem na ci toolu xare, mu daane benn xéeféer, jël tànkam bi teg ci dënn bi, bocc jaasi pour jam ko. Xéeféer bi tëfli ko, mu romb ko dem. Yàlla dimbale xéeféer bi ba mu tuub, mu ne ko: "Waa yow, xare sàngam danga ma tëddaloon, reyoo ma, lu tax?" Mu ne ko: "Ba nga ma tëflee dama mer, mer bi ma mer moo tax reyuma la. Su ma la reyoon dama la rey parce que dama mer, reyuma la ngir Yàlla." That's very important. That's very important. Kon xeex pour dëgg dafa am limite boo war a am yow muy xeex. Loolooy problème Mame Matar Gueye. Den naan lii la la porté plainte, mu ne yaa defoon nangam, indi war rangu, indi nangam. Loolu du dëgg, du dëgg, du yoon. Benn bi mooy man Cheikh Ahmed Cissé, man ci suma am xel, man ci suma nite, ci suma am xam-xam, bu jigéen biiroon ba am 8 mois ñëw ci man ne: "Cheikh Ahmed, lii ak lii ak lii leen ma def, lii ak lii ak lii ak lii mooy suma problème."
Li may njëkk a def mooy psychologiquement dama lay dalal, mentalement ma dalal la, émotionnellement ma dalal la. Yow dama lay dalal parce que jigéen bu demee ba wax sëyam rek mën a tut neen waxtaan wax dëgg ca la. Jigéen bu tànn góor ne yaay suma jëkkër, aayawut la boppam, defut planning ba ëmb sa doom, jigéen ji bu baaxee ak bu bonee bëgg na la te bëgg na sëy. Jigéen fu mu bëggut a sëy du fa tur deret. Man maay ambassadeur jigéen ñi, xam naa ni ñuy xalaatee ak li ñu gëm. Jigéen bu la bëggul mën na sëy yow 5 at du tur sa deret. Adduna bi xam neen nu muy demee te booy bi du dof du ngaaka, nandite plein la. Su demee ba am doom rek mooy am na yaakaar ne sëy bi dina dem, bëgg na jëkkër ji, doy na ko. Neen waxante dëgg. Voilà, kon lii yëpp am na. Kooku su demee ba indi problème am ci kuy live mooy ne jaaxle na, vulnerable na, desperate na. Su doon man Cheikh Ahmed, dama lay dalal émotionnellement, psychologiquement, mentalement, ba pare oo waa àndala buri lu fa nekk nga ne ma nangam, ma ne la wéefal ma numéro bii nangam, ma wéef la di la reetaan loo, dalal la, laaj la li xew, waxtaan ak sa yaay, oo sa jëkkër ci ron ñu waxtaanee ko. Parce que jigéen bu am 8 mois, man duma la exposé internet ba aadamoo di la woo ngay tiit ak ragal di perturbé wu, sa biir bi mën na am problème sax. Su boobaa dama doon defar mais yàq naa. Jigéen bu mer duma la dugal ci ligne ak sa jëkkër ngeen di waxtaan, mën nga koo saaga te teyuloo ko. Man miy défendre jigéen ñi xam seen psychologie. Jigéen mën na mer na la fase ma te wallaay bëggul nga fase ko. Jigéen mën na mer saaga la, jubluwut ci loolu. Moo tax boo amee jigéen bu meree, fexeel ba bu mu wax, daw ko. Buy wax bul ñaareel, noppil. Wallaahi tallaahi billaahi wallaahi tallaahi, taxaw naa ak suma gel, waxuma ak jabar de, muy saaga suma ndey ja ca àllaaxira, ma taxaw di ko xool, mu saaga ba doyal, taal otoom dem, tontuwuma. Lenn rek laa ko wax: xam nga ne maa la gën a ñaaw làmmiñ, maa la dàq saaga, mais rus naa saaga sa yaay. Moom yaay ma ngi dund, man suma yaay dee mu tiim ma di ma saaga de fayuma te maa ñaaw làmmiñ, maa mën a saaga. Mais jigéen la, da ngeen séq mbëggeel. Wax naa leen ne benn étape ci mbëggeel day naqareel xol. Foofu bu fa jigéen tollee, mën na la war a wuyu la rek, mu message la: waaw, réccu naa lu ma la xamee, maaw su beneen yoonatee nangam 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 nangam, bind ay message yu bëri. Wallaahi jubluwu ci dara, da la nopp rek, daf la nopp rek. Wala mu bloqué la ba pare toogaat di xaar ndax yaa ngi koy woote, moo la bloqué. Wallahi azim, maanaam bloqué la ba pare di xaar nga woo ko yow, ba pare di xool sa statut te moo la bloqué. Yooyu yëpp jàppuñ ci dara. Wallaay jigéen ñi jàppuñ ci dara. Man su may defar sëy, jigéen ju mer ba ñëw ci man wax ak man, du ma dugal jëkkër ji ak jabar ji ba pare enregistré leen, du ma ko def. Maanaam bu ma tegee enregistrement bi tey, maanaam ci suma nite rek, ah, man suma façon de faire laay wax. Tey bu ma tegee enregistrement bi, man bu ma tegee enregistrement bi, maa ngi wan àdduna bi ne jigéen ji dafa réew, dafa arrogant, xamut nu muy waxee ak jëkkëram. Te wallaahi mën naa ñàkk a réew, biir rek dafa métti. Yéen jigéen yu wérul ñi xam ngeen li may wax. Biir sa hormone si day jaxasoo, même boo amee doom mën nga di mer rek for no reason. Yooyu yëpp booy def kaa di dimbale nit ñi, da nga war a xam yooyu, xam ku nekk hormone som yi nan lay réacté. Mën na am xale bu jigéen bi, Fatou Sow mi, ku am yar la, ku am respect la, mais moment bi ko Kaliphone Sall di jël ci téléphone bi, xamut ne ñu ngi koy enregistré, mu teg ko. Moment boobu du moment buñ ko war a enregistré. Biir na 8 mois, gisatul jëkkëram, mer na, frustré na, xamut lu mu war a wax, nga enregistré ko teg ko ci àdduna. Boo ko dimbalee yaa ngi yàq. Boo ko dimbalee tey ne da ngay xeex sëñ Modou Kéemaan, bës bi dina jàll, mais ëllëg mu sëyi ci kër, ñu génnewaat enregistrement yi ndànk, mu xuloowaat ak jëkkëram, ñu connecté dot bale ak point bi, am ci benn phrase bu ñuy wax nekkoon kii nii la mel, te fekk wallaay melutoon noonu. Jamono boobu dafa biiroon, hormone si jaxasoo. Man Cheikh Ahmed Cissé duma doxee noonu. Mama fi ko Massaly biiralee, dox naa ci 2 at ci suuf, mënta nekk, ñu door koo indi ci kaw. Xamoon neen ne Massaly du nangu, waaye daf ko toroxal, ñu weer ko. Pourtant bi ma génnee mama.
Di ko défendre ci xale bu am 19 ans, Massaly kattu ko, abusé ko. Kaliphone Sall moo uufoon Massaly. Ci kàddu Kaliphone, dafa ne mama ne bu ëllëgee dineen la xas, yaa indi woon sa doom ci internet. Moom même Kaliphone Sall moo enregistré jigéen bu biir bu am 8 mois, teg ko ci internet. La mu waxoon mama neen àbbu wax jooju solal ko ndaw si, da koy jàpp. Mais nag su demee bay xeexal jigéen, suma fierté la man. Su demee bay xeexal jigéen ba boot jigéen naan den war a yërëm jigéen, mooy suñu yaay, a kontaan naa. Yal na Yàlla fay Kaliphone Sall, yal na ko Yàlla suturaal. Nit ku baax la. Dem na ba xeexal jigéen, ba uuf jigéen, boot jigéen, yal na ko Yàlla fay. Mais barki démb rekk la Massaly moo baaxoon, mama mooy caga bi, moo taxawaale ju ñu ëmbal ko. Lim génn ci internet suturaalu doomam, suturaalu boppam. Waxi Kaliphone la woon démb. Tey Modou Kéemaan moo bon, jigéen ji moo baax, wax na dëgg. Yéenay déglu, yéenay topp kaa yëpp, yéen a nekk modératrice fii, nekk modératrice fële, yéenay tàppate fii, yéenay tàppate fële. Lii ma wax moom fekkee ngeen ko, seetaan ngeen ko. Jigéen ju am 19 ans, ku l'homme politique biiral ko, bañ ko, toroxal ko, mu muñ doom ji 7 at génnul internet, mu génn nga uuf góor gi, xas jigéen ji ne moom dafa bon, caga la, tuumaal na, yàq na deri doomam, bu ëllëgee dina fa des. Yow jigéen ju am biir ba am 8 mois ñëw ci yow wax ak yow, nga enregistré ko ak jëkkëram te yëguñ, nga teg ko ci àdduna, ñëpp di seetaan. Mu ngi noonu. That's what we call selective justice in English. That's what we call double standard. Muzabzibina bayna haulaai wa bayna haulaai. Alquran la. Waaye man de xam naa ne feek maa ngi ak suma xel mii, jigéen ju am ak problème ak jëkkëram, duma musa ñëw na ko yaa bon. Feek maa ngi ak suma xel mi, jigéen ju ñu biiral, duma musa ñëw na ko yaay caga. Man laa wax, man duma ko def. Man loolu am naa ci droit, duma ko def. Ndaw si nag, sëñ Modou nag, li ma la bëgg a wax mooy, gis nga, bu erreur doon taxan wax, bu erreur doon taxan noppi, walaay duma taal live tey. Sëñ Modou, man lañu jàppoon Kaolack, dóor ma ba suma yëree xar, may naan ndox, te maa ngi toog tey di live, 2000 personnes di seetaan, nit ñi di tappate, bëgg neen ma ba tey. Man leen génne woon sumay taati neen, ku ne taf ko, tey maa ngi toog jàkkaarloog àdduna di wax. Maa fi noonu neen séddale protect ci jumaa yi, ba tey maa ngi wax. Amul kenn ku la mën a laay fal fii koo xam ne bu topp, bu amoon jom, am ngor, moralement war na toog di joxe moral. Amut fii ci live kat yi. Ku ne am nga bés. Suma bos nag laa mën a tudd, yéen ngeen déggee ci bu keneen ak keneen, tudd ma kenn. Man moom am naa bopp droit ci suma bopp man. Waaw, li ma wax ngeen di déggee li ma waxut, xam li ma waxut. Kon ku fiy toog di taf sëñ Modou di joxe moral, bu Sénégal amoon tribunalu moral, yow da ngay tëj sa gat, doo wax. Fii natt la ñëppay teggi. Tey yaa teggi, dund ko na ko ña lay wax ak ñi lay seetaan ak ñay tàppote ñëpp nañuy teggee, ñëppay teggi. Bu la kenn teree nelaw. Waxoon naa ko ci mbiru sëñ Modou Lo Ngabou bi. Ñun ñi nekk ci internet di ko sujet, amul kenn ku ci gën sëñ Modou Lo Ngabou. Lim mën ci alxuraan mënuñ ko, lim jàngal ay doomi jullit alxuraan jàngaluñ ko jullit ñi. Bu defee lu ñaaw ñu teg ci suñ baaraam, bu defee lu baax neen ko wax. Mais lu baaxi nit nga tëj sa gat, lu bon nga wax ko, da nga bon, da nga bëgg siwal lu bon. Lu bon mooy sedd sa xol bi. Mu jeex tàkk. Sëñ Modou, li nga def baaxul, ànduma ci, d'accorduma ci. Waaye gis nga sa njuumte bii, ñiy toog di live di wax, bum la teree wax de.
Bu Cheikh Ahmed romb na fi, bu X ak Y romb na fi, ñëpp rombale te ñëpp a ngi tëj di ubbi seen gat yi di wax ba tey. Ñëpp a ngi live, lu ne xew na fi. Heure gars yi, internet bi fii, depuis Facebook ba YouTube ba Snap ba Instagram ba TikTok, fii la ñu fekk. Lu ne fi xew, lu ne jàll na. Kon siggil, nga xam ne fakastalu nga, daanu nga. Duma la boot mukk te duma la wax dëgg, ndax suma bopp moo ma la gënal. Man suma bopp laa gën a bëgg ci yow. Ñi may seetaan ni sax laa gën a fonk ci yow, parce que yow doo ma seetaan, abonné woo sax ci man. Man ñi may abonné moo ma la gënal yow, parce que ñoo ñëw may déglu suma message de jàll, ñi jënd sumay garab. Lay dëgg mooy juum nga ci àq jigéen. Liy dëgg mooy juum nga comme jëkkër, juum nga comme boroom xam-xam. Mais bu la benn wax perturbé, nangul sa défaut, dox ko, wax ko, dabaatalal, même buy tas nga def lu rafet. Wa atbahi sayiatal hasana tamhuha. Al hadis la, mu ngi ci muxtaarul hadis. Ginnaaw njuumte, fix it with good things. Da nga juum, rafetut. Da nga juum, sëñ Modou. Duma la saaga, ndax man dama am ndey ju dee, duma saaga ndey. Duma la xas, ndax man xasit laa, jekkuma ci xas kenn, jekkuma ci joxe moral kan. Man kan laa mën a jox moral? Man kan lay jox moral pour lan? Mais dinaa la ne nag da nga juum, li nga def wérul, baaxut, góor du ko def. Da fix it, après nga dem doxi sa liggéey. Yow au moins am nga njëriñ ci réew mi, di am na ñoo employé, di jël théâtre kat yi di leen fay ñuy théâtre. Man ban njëriñ laa am? Ban investissement laa bàyyi ci réew mi? Su ma TikTok rek laa am, saa yu ma xëyee ubbi ko, wax ba sonn, tëjaat dem. Ah, yaa ngi dégg suma doom jaa ngi noonu di jooy, naxuma ko. Suma jabar a ngi noonu ci néeg bi, taluma ko. Damay toog ci internet di wax a wax a wax wax ba bër set. Suma jabar a ngi ne, suma doom a ngi ne, man lan laa la mën a wax? Lan laa la mën a wax mu saf la? Dara laa la mënta wax. Siggil te dem sa yoon. Fat Sow, yow jabari Sëriñ Moodu, dafa am suma benn xale bu jigéen bu tudd Kumba Saar, sa xarit la. Mu woo ma suba teel, maa ngi nelaw, muy insister suma téléphone bi. Mu ne ma Fat Sow, mu ne danga ko doon laay fal. Suma xarit la, bugg a expliquer. Ma ne ko Kumba, mu ne waa, ma ne ko bul expliquer. Man xawma Fat Sow, waxuma Fat Sow, kaawuma Fat Sow, laay faluma Fat Sow, tudduma Fat Sow, te amul benn preuve bu mu la mën a indil la maa ko tudd. Ma ne ko beneen bi ci des, du ma gis jigéen ju doon sëy ba biir am 8 mois, man ma koy laay fal. Suma xol munut loolu. Duma ko def di jooy, duma ko def di ree. Léegi ma ko yónnee vocal parce que bugguma ko woo sax, bugguma ko woo mu mel ni damay xaccoo kaa beeg dama cee bëgg a kaa. Man kaawuma, man jomb naa loolu léegi, rus naa ko, ëpp naa ko, duma ko def. Mais bugguma ko woo mu naan di woo na maag dafa bëgg a jokkoo ak man ak nangam. Déedéet, dama ko bàyyil vocal ba pare wax ko na ko dinaa ko partager, dinaa ko teg, yow yóbbu ko fu la neex. Vocal bi laa leen di tegal, ngeen déglu la ma ko wax man pare ci. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Faat Sow, na nga def Camara, mbaa yaa ngi ci jàmm? Maa ngi lay seet bu baax di la masaw. Tey dama doon nelaw, sa xarit bu tudd Kumba Sarr woo ma di ma wax ne yow yaa ko woone dama laa laay fal, di jooy, nekk ci jaaxle lool. Mu doon sàkku daal ci man njekk ak teraanga pour ma bañ laa laay fal. Wax na ma it ne yaa ngi doon sàkku suma numéro ci moom, mais waxoo ko dara. Ma di la xamal ne man Cheikh Ahmed Cissé dama nite, dama jàng diini te dama ko xam. Duma ku baax nag, waaye bëgg naa lu baax. Duma ko yiw, waaye bëgg naa ko yiw. Xawma lu rafet, mënuma lu rafet, waaye bëgg naa lu rafet. Man laay faluma la parce que xawma la.
Ñaareel ba, jigéen ju ëmb ba diis nekk ci jafe-jafe, am naa beneen cër bu may jouer ci moom lu mooy di ko layfal. Te yow mi ko wax loolu, doo mun a indi photo bu ma bind. Du statut, du Instagram, du Facebook, du TikTok, du YouTube, du fenn ci plateforme réseaux sociaux yi fu ma tuddee sa tur wala ma wax ci yow lu waxut wala ma tudd la, loolu amut. Gis nga nite gi ma nite nag, man soo ñëwoon ci man wax ak man, li may njëkk a def mooy dalal la émotionnellement et psychologiquement, ba pare yëkkati ci suma alal dimbale la financièrement, ba pare puus la ci Alquran. Lim ñu puus mooy wattainu bi sabri wa salaati, dimbale ko leen julli ak muñ. Su ko defee nag ma jëfandikoo protocole. Protocole bi mooy woo sa jëkkër, woo sa yaay, waxtaan ak ñoom, ndax lépp ci biir lislaam ihsaan rekk la. Te lii du far, du ëmbalante, du dara, sëy la ci farata ak sunna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ba nangoo sëy ak moom, moom mu gis jigéen ju ko mat seytaane ba mat ko ndey pour doomam yi, mu takk ko soxna. Kon foofu seytaane rek a fa mën a am cër. Su ko defee man su doon man mu nite am xam-xamu diine, jàng ko lool nag ba suma noon yi xam ko. Yow su ma la dalalee ba pare, yëkkati suma poos financièrement jàppale la, damay woo sa jëkkër. Amul fu Alquran waxee ne booy jubale ñaari nit ngeen nekk ci téléphone, parce que jigéen bu meree la muy wax du ko tey. Te jigéen ju mere jëkkëram, koo leen boole rek mooy saagaal sa jëkkër, xasal sa jëkkër. Te ci aada Sénégal biñ gëm, man gëwuma ko de, ñu ne jigéen dafa war a sàmm kàddoom ci jëkkëram, jëkkër sang la. Loolu la Sénégal gëm, man na gëmu. Man dama gëm dëgg wala ñàkk nekk dëgg rek. Kàddoom ci jëkkëram, jëkkër sang la. Loolu la Sénégal gëm, man na gëmu. Man dama gëm dëgg wala ñàkk nekk dëgg rek. Ma exposé la ci internet nga ëmb ba am 8 mois. Cheikh Ahmed Cissé du def loolu, man duma doxee noonu. Li ma doon njëkk a sóoraale mooy sa well-being, yow sa jàmm moom laay def priorité balaa may kaa di yóbbu nit ñi di déglu ko dégg. Man dinaa la def yow priorité, parce que su ma la waree yóbbu sa mbir ci internet, lu ma ci namm solution. Aha, solution bi dama koy def. Solution bi du wax ak kenn, mooy wax ak yow, récupérer la ak open arm, récupérer la ak accolade bu yaatu, dalal la ci bépp anam ba nga dal ba pare, ma door a jug nag démarche. Temps bi di dem ci benn un mois ngay am 9 mois, lu war a régler mën na régler. Su boobaa dinañ xam jàmm dina am, ñu dox doxinu jàmm, wala jàmm du am, ñu dox ni ñu Alquran waxee. Kon man Cheikh Ahmed Cissé kaawuma la tey, kaawuma la suba. Te Sëriñ Muudu balaa muy yëkkati dërëm di ma ko jox, man daf may tane. Ak koo tanewul, gënoo ko dund, dàqale woo ko dund, dàqoo ko sañse, gënoo ko rafeti jabar, gënoo ko rafeti kër, gënoo ko rafeti oto, mënoo koo jox. Te su ma joxoon man duma sekk ak yow kàddu yi nga xam ne mag moo ko war a sekk ak rak. Konoon moom laa am lu may wax. Yaa ngi dégg? Ku jaaxle nag doo ko digal, waaye maa ngi lay bàyyiloo xel ne àdduna lu nekk dafay weesu, lu nekk dafay weesu. Te doomu aadama bu jaaxlee ñaar la war a am: xarit bu dëgg bu am xel te am yërmande ci moom, wala waajur bu mat kilifa. Su amul ñaar yi rek njuumte daf koy yomb. Maa ngi lay bàyyiloo xel ne su metti dalee nit, massa rek la ci nit ñi mën. Waaye yow Danga boole ay naqar ak mettit, dugg ci sëy mu nekk ci yoonu tas. Biir bay waaja wasin, xamatoo foo jëm. Yaakaar gu tas total moo la dal. Dama lay digal nga jël sa wér-gu-yaram teg ko première. Sa wér-gu-yaramu xol bu dal, sa wér-gu-yaramu xel mu dal, sa wér-gu-yaramu jàmm. Tey yaa ngi exposé wu ci internet bi, fu waaye tollu tudd la, sa photo tasaaroo, te yaa ngi ëmb ba diis. Dëmm yi ñu ngi lay xool, noo xoore ñu ngi lay xool, seytaane mi ngi lay xool, jinne yi ñu ngi lay xool. Yal na la Yàlla sàmm, Faatu. Yal na la Yàlla suturaal te muccal la. Lépp loo bëgg a régler, ñett rekk la. Droit pour sa doom, ndax am na baay te dafa judd ci farata. Yow amoo doom yi ñaar ñu njaaloo. Danga toog fa nga war a toog, ku mat kilifa, di boroom xam-xam, fekk la takk la ni say nawle. Doom ji ngay xeex droit am, ndax baayam dana reconnaître mu jël santam, wala sëy bi nga dugg te sa yaakaar tas ci mu tas, wala danga am naqar, dangay defanteeg sëñ Modou yàq deram. Ñett yi bu mu ci mën a doon, respectel naa la ko, du suma affaire de. Ñaar yi am nga ci droit, benn bi sa liberté la. Ñaar yi mooy ban? Sa doom war nga koo xeexal droit. Man loolu laay xeex pour jigéen ñi. Moo tax bi Massaly nekkee ci doole politique, abusé dooleem, biiral mama, man ma uuf mama, dalal ko, dox ci jàmm. Mbir mi yëpp 7 ans la, man bi ma ci duggee 2 ans la, 2 at maa ngi ciy dox jàmm. Ndax jigéen du ñëw rek nga exposé ko. Ut vie jaraluma ko, relevant jaraluma ko, àdduna jaraluma ko. 2 at leen ci dox mënta nekk. Keroog bi ma ñëwee di supporter mama, Kaliphone Sall mii uuf la tey, moo doon def live. Xam nga lu mu waxoon? Mu ne mama ñëw na ci internet tey, uññi na sutura doomam, bu ëllëg doomam màggee ñu ne ko sa yaay moo defoon li. Kon wax jam waxoon mama, su dee dëgg la, wax jooju day daanu ci yow. Kon bu ëllëgee yow it, ci waxi Kaliphone, dineen ne yaay jigéen ji sëyoon dem ba am 8 weer yóbbu sa jëkkër ci internet, ñu dégg la nga ko yuuxu, di ko xas, di ko saaga. Kaliphone enregistré ko teg ko. Waxam laay jël ba tey. Man xeexal jigéen suma itte la. Mais nag yenn xeex yi, ki ko war a def dafa soxla ñaar. Minimum mooy dafa war a nite, maximum dafa war a am xam-xam. Bu ko deful rek, la muy yàq ëpp la muy defar. Tey sa jëkkër juum na wala yow juum nga, yéen ñaar am na ko juum. Dama jàpp ne moom moo juum. Waa léegi sa jëkkër ji juum nag, bu pare woon tey pour defaraat njuumteem, xam ne nit la, matul, lim def rafetul, mbokkam yi jàjj ko, mu yedd boppam ndax jàng na, dem ba xam ne fi ma teg suma tànk baaxul, mu war a ñëw indi rëccu, jéggalu, digg na du ko defaat, mooy ñetti sartaay tuubi, ndax jàmm dana amaat seen diggante? Man de, ku uññi suma sutura man, ku ma gàcceel ci mbooloo man Cheikh Ahmed Cissé, boo ko yëgee suma noon nga, boo ko yëgul suma noon nga. Man doo taxaw ci internet wax ma njaajaan njaay, taf suma photo yaay, taf suma photo, wax ci lu la neex, ba pare ne xarit leen. Mënuñoo nekk xarit ci àddina, dañuy maslaa rek ba dund bi jeex. Waaye man Cheikh Ahmed, ma takk jabar, mu waxee ton bi mu waxee ci internet, kooku siixlu naa ko àddina gi ba ca àllaaxira gën jëm. Donc li ma lay résumé, bugguma wax ju gudd, mooy man laay falu ma la. Àdduna du neex ba ma xeex la wala ma tudd sa tur teg ci lu ñaaw. Bés bu amee, Malick Cissé du suma baay. Kooku du man de, duma ko def. Jéeri ma ca wàllo Alsan Samba Yaasin seti Biraan Jama Jàngu bii du ko def. Kon tëddal nga nelaw, te sooy nelaw, nelawal ba yàndoor. Ñaareel ba, fexeel sàmm sa bopp. Sénégal ndeysaan leen gën a bëgg ci akay jàmbaar. Dama ko yërëm leen gën a bëgg ci dama koo bëgg.
Bul foog ne mukk danga xew. Situation la. Aïssatou Penda ak Ousseynou, keroog ba ma leen tegee suma live, ñaata nit fa ñëwoon? 37 000 personnes ñoo doon seetaan. Bi live bi jeexee, plus de 600 000 personnes ñoo doon seetaan. Tey suma live man kenn, 1000 personnes a fa ñëw, ndax ñooñu la, ñooñu ñoo ma ñor. Man ñooñu, maanaam ñooñu 1000 personnes yooyu maa leen ñor. Mais tey bu kaa ñëwoon rek mu bari. Te internet bi nag, nit ñi bokkuñ ci soxla de. Dafa am koo xam ne jàngiwut, liggéeyiwut, ci internet bi lay fortaatoo di ci mos. Am koo xam ne ci lay jàng, am koo xam ne dafa stressé ci lay reetaan, am ku wéet di ci wéttalikoo, am ku ciy business, am ku ciy jaay. Ku nekk ak sa soxla ci internet bi. Kenn ku ci nekk sa soxla ak sa ci internet bi. Mais maa ngi lay bàyyiloo xel ne jigéen juy sëy ak góor guy sëy bu amee problème ci biir néegu sëyam, am na yoon bu mën a jaar ba problème ba faju ci sag, ci sutura, ci naataange. Ah, man nag damay wax wax joo xam ne ci suma bopp laa koy wax, ku ne déggee ci li nga ci war a dégg rek. Man Cheikh Ahmed Cissé maa fi noonu neen séddale protect ci jumaa yi, daf ma teree noppeem wala dafa tax nit ñi bañ ma. Man Cheikh Ahmed Cissé maa noon Yàlla day taaxuraan, dafa tax a noppi wala dafa tax nit ñi bañ ma am. Man Cheikh Ahmed Cissé leen fi taf suma yaay. Man Cheikh Ahmed Cissé leen fi wane suma yaramu neen, ma ne dunga dungaaral, daf ma teree wax. Man Cheikh Ahmed Cissé leen bëgg a tëj ma daw. Yii yëpp terewuma wax. Waa man mii mën naa toogaat ci kanami nit ñi naan damay joxe moral. Wax ji ku ne na ci dégg sa bopp, ku ne na ci dégg li ma waxut. Man moral jekkut ci man, ndax dama qualifié wul pour moral. Dama mënta xas kenn nag, dama mënta wàññi kenn, dama mënta tuutil benn gor, ndax awma jikko gor, awma doxalinu gor, awma waxinu gor. Dégg nga suma wax ci? Kon maa ngi daaneel suma kàddu fii, te nga may ma nag. Soo gisee woowu ma la, mooy dama bañ woo la, yow ak ñeneen ngeen foog ne dama bëgg kaa. Man xëccoowuma kaa. La ma ko defoon ci àdduna sax dama ko réccu. Yàlla na ma ko Yàlla baal. Toog di wax ay gor, di leen tudd, di leen xasta, gënuma leen. Ñu gën maa jàng alquran, ëpp ma njëriñ, employé ay sénégalais. Man employé wu ma kenn. Suma plateforme laa toog rek di guddal làmmiñ. Maanaam jëf ju ñaaw jooju ma nekkee woon, maa ngi koy tuub ba tey. Doxewuma noonu, moo tax woowuma la. Vocal bii ma la yónnee it, may naa la ndigal yow nga yónnee ko ku la neex, te man su ma fi jógee dinaa ko yónnee ku ma neex, pour nga xam ne la may wax ak yow nëbbatuwut, du secret. Sant naa la, gërëm la, di la ñaanal Yàlla mi am jàmm, Yàlla na la jàmmal. Yàlla mi am sutura, Yàlla na la suturaal. Yàlla mi sàmm as jaamam, Yàlla la sàmmal boppam. Bi himmati Seydina Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf. Lii bi Fatou Sow demee ci xaritam ne man dama koy kaa, lii laa ko yónnee. Man kaawuma ko te duma ko kaa ba àdduna tukki. Jigéen bu sëy am jëkkëram problème, ëmb ba am 8 mois, Cheikh Ahmed du ko taf mukk. Photom sax duma ko taf, parce que le fait que mu wër internet rek ba gis photom ni fitam di demee rek, yéenewuma ko, duma ko def. Duma def loolu. Ñaanal ko jàmm rek, rassurer ko, mu continuer dundam, ma continuer suma dund. C'est simple. Kon daal ndaw si, yal na ko Yàlla may um yu sedd, Yàlla defal ko sutura, may ko jàmm. Sëriñ Moodu na continuer liggéeyam, xam ne juum na, mu defar njuumteem. Amatuma lu ma ci wax parce que wuruma ay vie pour ma xew. Kon dossier bi tegee naa ko nële, bokkatuma ca, amatuma ci kàddu.